Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, ñëwaat nañ ak tey ci seen beneen xutbu aljumuati, ngeen ànd ci ak seen Info Réew Mi. Ñuy nuyu bu baax a baax mboolem ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi liggéey ci biir sud bi, waa Touba yi ak waa Dakar yi. Waaye ngeen jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Imam Sall, ngeen ànd ci ak Serigne Fallou mi nga xam ne moo tax ñëpp di ñu seetaan, waaye ñu ànd ci ak ki nga xam ne mooy Soxna Ami Ndiaye. Di nuyu bu baax suñu mbokk internet yi. Xut bu tey ñu ngi ñëw ci li ñuy tuddee xasful muhsanaat ak sahaadatu shuur, mooy yëkkati tuuma as tuuma yu ñaaw teg ko ci as gor. Lan la ci lislaam wax? Waaye seede loo xam ne nekkut, ñu koy tuddee ab dóor. Sahaadatu suur sirk, dañuy wax ne seede loo xam ne amut bokkaale la billahi taala marratayni, bokkaale Yàlla ñaari yoon. Ndax wajtanibu xawla suur, na ngeen wattandiku wax lépp loo xam ne waxu mbóosóor la, waxu dóor la ak waxu sos. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne laa tasuulu xadama shahidi suur yowmal xiyaamati atatajiba lahu naar. Nee na képp koo xam ne da ngay seede loo xam ne amut, nee na sa ñaari tànk du dañ di tege ci kaw safara ba abadan. Dafa bëgg wax ne képp koo xam ne da ngay seede lu amut ak xas ay gor, nee na faatu rek moo la tee sax dem safara, te boo fa demee nee na fa ngay sax ba faw. Moo tax ñu ne gannaaw bu ñu masawoo bu baax a baax képp koo xam ne ab sénégalais nga, waaye képp koo xam ne ab jullit nga di yewoo ci réew mi ñu nekk, waaye képp koo xam ne itam yaa ngi nekk ci Ousmane Sonko muy Pastef ak ñi ñu àndal, ci kaddu yu ñaaw yi nga xam ne dégg nañ ko fan yi. Islam xamut loolu, diine xamut loolu. Su ko defee mu nekk loo xam ne ñun suñu réew ak ni nga xam ne noonu la bindoo xamut lii, te mooy as gor bu set di jullit xàqan tegu ci fa mu war a tegu. Islaam, Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay tere nga yëkkati xas sax, dañ koy tere, wala kaddu bu ñaaw di ko teg ci koo xam ne as gor la ak ku mën a doon nag, nay jullit rek. Kon bu fekkee dañoo yëkkati kaddu yu ñaaw yi ñu dégg ci fan yi ñëpp di ci wax jëmale ko ci Ousmane Sonko, dañuy njëkk wax ne duñ ko rafetlu te dañ koy ñaawlu. Suñu réew nag réew la moo xam ne comme wax nañ ne 95, mën ngaa wax sax 98% des musulmans. Xeet waxoon naa ne dafa bëri loo xam ne léegi dañ koo jéggaani, dafa bari woon ci sous-région bi, mais léegi wàll si na ba ci biir Sénégal. Xeeti wax yu ñaaw yooyu laa ne ñun suñu réew xamu ko. Moo tax saa yu mbooloo dajee ba teg dara, su boobaa réew mépp dinañ jóg ne la loolu dañ koy ñaawlu, ne la loolu ànduñu ci, ne la wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jógee la cosaanoo, daal di koy delloo ne loolu duñ réew ma du nangu mu jàll. Looloo tax ñu ne sahaadatu suur dafa bëri ay bakkaar, am na ci alkaziba wal iftira, yooyu yëpp mooy wax lu amut, sos ak tuumaal doomu aadama. Tuuma nag yàgg na fi. Yàlla wax ne inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Yàlla du bëgg, du jubale, du jàppale koo xam ne day jël ay wax di ko tuxal di ko soppi, te mooy ay kàcc, loolu ñu tuddee alkasaab. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne xanaa duma leen xibaar bàkkaar bi nga xam ne moo gën a rëy? Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy bokkaale Yàlla, daw ñaari waajur, waaye nag alaa wa xawlu suur, alaa wa sahaadatu suur, fa ma saala yukarriruha ata qulna laytahu shakkata, rawahu al Buxaari. Dafa waxoon ne alaa unabikum bi akbaril kabair, dinaa leen yëgal bàkkaar yi gën a rëy. Ñu ne ko ban la? Mu ne mooy nga bokkaale Yàlla, daw sa ñaari waajur, bi ci topp mooy ngay sos, di wuruj, di yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci nit, di yàq deru nit. Nee na da ko doon baamu, saxaaba yi nee da koo baamu bañ naan ak neexoon mu noppi, mu naan wa sahaadatu suur ak wa sahaadatu suur, alaa wa qawlu suur. Ñu ne da koo nekk di ko baamu bañ naan ak neexoon mu noppi. Buxaari moo nettali loolu. Xasul muhsanaat, te mooy as gor bu set nga xas ko, kooku lislaam daf ko interdit. Wallazina yarmuuna al muhsanaat al qaafilaat al muminaat Luhinu fi dunya wal axira wa lahum asabun azim. Yàlla ngi wax ci Alxuraan ne ñi nga xam dañoo yëkkati ay kàddu fekk ay nit ñu sengawu, man nit ku fegu nga am loo teg ci ab deram, donte xas la, waxuma sax tuuma. Nee na day ñooñu Yàlla dina leen rëbb ci àdduna, dina leen rëbb itam ëllëg yowmal xiyaam. Te nee na bu ñu faatoo mbugal mu métti moom la ñuy àndaale ak nekkaale ko ci li nga xam ne mooy biir safara. Looloo tax xastaate ak tuumaal, loolu kenn du ko def as gor, te lislaam daf ko ñaawlu. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaamaluun. Yàlla nee na ëllëg kenn ku ci nekk, te mooy boo jàkkaarloo ak man, nee na sa cër yépp danañ maasa, kenn ku ci nekk di nga wax, làmmiñ yeeg tànk yeeg loxo yeeg bët yi, ku ci nekk loo mës a def ci àdduna di nga ko seedewaat ci kanam suñu borom li ngeen doon jëf. Looloo tax mu ne wallazina yarmuna al muhsanat summa lam yatu bi arbaati suhada fa ajliduhum samanina jalda. Ki yëkkati ay kàddu yu ñaaw, tuuma, sos ak teg ko ci deru jàmbur, nee na boo amul ay seede, ñeenti seede yu comme ni ñu ko waxee te muy lu jafe, ñeenti seede nekk ay gor, bokkuñu fu ñu jugee, nekk ñu ñu wóolu, nekk ñu ñu xam, nekk ñu dëggu, nee na su boobaa yow 80 yar dees na la ko duma. Mu ne nañ leen ñooñu nag bu ñu leen duma ba pare seeni seede ñoom ñooñu kenn dootu ko nangu, waaye Yàlla nee na wa ulaayika humul faasiquun, ay saay-saay la ñuy doon te dootuñu tekk ci askan wi dara. Loolu Alxuraan moo koy jàngale. Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne ijtanibu sab'ul mubiqaat, na ngeen wattandiku li nga xam ne mooy juróom-ñaar yi alkare, juróom-ñaar yi alak nit, mu tudd li ñu tuddee xasful muhsanaat, xas as gor. Looloo tax Muhaas Ibnu Jabal waxoon yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko wa inna la muaxizuuna bima natakallam bi, est-ce que ñun li ñuy wax dinañ ñu ko jàppe? Mu ne ko, yonent bi ne ko sakk laka alayhi salaatu salaam Ummu ko yaa Muhaas, daa nekk waxal yakubu naas fi naar xalaa wujuhihim ila xasaidu alsinatihim. Li ëpp ci nit ñi danañ alku, danañ toskare, te la koy def mooy seen góobiti làmmiñ, te mooy loo xam ne dañ koy wax fu ñu mën di doon. Ñu ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla ak yonente bi nay wax lu baax, soo ca noppee, soo ca paree nga noppi. Maa yalfasu min qawlin illa ladayhi raqibun xatiit. Benn baat boo mën di wax, jàppal ne ñaari malaayka ñi ngi sa kaw, te lépp loo waxoon ëllëg di nga ko waxaat, muy raqib ak atiid, te dinañ ko bind. Uqbata Ibnu Xaamir daa waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man na jaat, fan la ñuy jaar ba mucc? Mu ne ko amsik alayka lisaanak, téyel sa làmmiñ bi. Mu ne ko waliya sax baytaka wabki ala xatiatika, maanaam na nga sax ci sa biir kër di jaamu Yàlla, waaye ngay jooy say ñaawteef. Wa in abhada nnaas ila Allahi taala alqalbul qaasi, ki gën a sori Yàlla, mu ne ko mooy ki nga xam ne moo amee xol bu iñaan. In abqada nnaas ila Allahi alfahis albasi, ki Yàlla gën a bañ ci nit ñi, nee na mooy kuy yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci as gor. Waaye nee na kuy wax waxu mbóosóor, kuy tuumaale, mooy kuy sos. Allasi yatakallam bil fahshi, koo xam ne luy ñaaw rek mi ngi koy wax. Looloo tax mbokk yi ñu ne bu fekkente ne dañ leen a indil xibaar, gëstu leen ko. Yàlla wax ne in jaakum faasiqun bi naba'in fa tabayyanu. Bu fekkee indil nañ leen xibaar, nee na na ngeen ko leerlu ba mu leer. Fa tusbihu qawman bi jahalatin, an tusbihu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Na ngeen ko gëstu ba mu leer naññ naññ neen, bala ngeen a mujj nekk ci ak réer, def loo xam ne ëllëg da ngeen koy rëccu. Looloo tax mbokk yi ñu ne Ousmane Sonko, bu fekkente ne kàddu yi ñu dégg ñu ko yëkkati, dañ koy ñaawlu ba fa ñaawlu yam ci tuumal as gor, waaye teg ko ci kawam, mu nekk loo xam ne du Ousmane Sonko rek lañ ko def de, mais kàddu yooyu bu dalee ci kawam, jàppal ne kuy ab jullit, jàppal ne boo ca noppee, bu boobaa yow loolu ëllëg dangal ko lay suñu borom, parce que suñu borom nee na zaki yonent bi alayhi salaatu wa salaam, saakitul xaqi seytaanun axras. Ku gis dëgg nga noppi ci, jàppal ni seytaane nga bu muma nga. Te nee na fu ñuy néewalee doole ab jullit, jullit ña noppi ca, ëllëg am nañ responsabilité jàkkaarloog seen borom. Looloo tax ñu ne nekkut loo xam ne war nañ koo nekk sax di ko débat ci suñu biir réew. Te dañuy wax ne réew mi ñu nekk ci Sénégal dafa nekk réew moo xam ne, comme ni ñu ko waxee, réew ay jullit la. Réew la moo xam ne lii xaju fi, te itam gisuñu lu ko fi jar. Te réew dañ koy yoree ci dal.
Am réew dañ koy yoree ci li nga xam ne mooy ak maandute. Am réew itam dañ koy gouverner ci li nga xam ne mooy ñëpp ñu yemale leen, ñu ànd ak li nga xam ne mooy akuk dal. Mais am réew, saa yoo xamante ni ñu koy gouverner te réew ma di yëngu, réew ma du avancé. Looloo tax Sénégal, nee naa saa yu ñu jugee ci sëriñ sa jàll ci sëñ daara ya, bu jugee ci sëñ daara ya jàll ca gor ya, bu ñu jugee ca gor ya jàll ca ñeneen ña. Saa yu ñu xëyee rek ñu ngi ci leneen. Wax naa ko bu yàggut ne bu yàggut rek la sëñ daara yëpp dajee parcelle ak ci Sénégal ci jàkk yëpp wàcce ay kaamil ñaan ne bu fekkente ne alquran la ñuy néewal doole, réew mi bu mu am jàmm, ne bu fekkente ne dañu yëkkati lu ñaaw di ko teg ci daara yi, kon yow Yàlla ñoo ngi lay ñaan, ñun ñaan rek la ñu am. Kon réew mi ñun ñëpp nañu maasee bu ñu nekk ci jàmm. Da ngeen a defee ni ñaan yooyu Yàlla du ko nangu. Moo tax fii ñu toll nii dañuy xam ne ba tey ma wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi dugg xalwa di ñaan natt yu ñu tegoon daara yi, loolu bu mu neen ñaan yooyu suñu borom dina ko nangu. Moo tax ma ne nag réew nañu xam ne kenn du ko yoree ci nii, te réew mi gis nañ ne ni muy doxee jaarul yoon, réew mi ni muy doxee baaxut, réew mi teguñ ko ci li nga xam ne mooy dëgg. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ay conseil nag ak ñi nga xam ne ñooy wër tusul kilifa yeeg njiit yi, bu ñu jubee rek lépp baax, mais bu ñu dëngee rek dara du baax. Looloo taxoon Yàlla ne bu la naree natt dalay boole ak conseiller yoo xam ne duñ doon nit ñu baax, duñu bëgg réew ma, duñu bëgg jàmm, te loo leen dégg nag ñu yàqu. Waaye bu la naree dimbale, nee na ñi la war ñëpp ay baax, lu ñu la digal rek nga def ko, te boo ko defee mu baax. Kon mbokk yi, ñu xam ne réewu Sénégal am na yoo xam ne xaju fi, te am na yoo xam ne ku ko def ci réew mi, réew mi duñ nangu mu jàll. Même boo ko jàllalee coono rek lay jur, wala ña daloon ña la fi jiitu woon dalaat la. Kon mbokk yi, lii ay leeral la woon ci lu ñu tuddee xasul muhsanaat, te mooy xas ay gor ak li nga xam ne mooy yàq der. Ku ko def ku ne da nga daje suñu borom ëllëg. Te wallaahi ku faatu ba ñu dugal la ci bàmmeel, ba xotti la juróom-ñaari perkaal, ba muuri la ko, ba ñëpp gungee la ba dem ba bàyyi la ak malaayika yi, da nga ne su ma yëgoon ak njub rek laay nekkee ci àdduna, amul lu ko fi jar. Gis nañ fi buur bu ne, Firawna jaar na fi, lu ne yoroon na ko ak ñeneen, loo fi gis day jeex. Ku ko ku xool li passé woon rek war na laa jàngal tey. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.